Mais foofu justement Touba, naka nga ko jàngatee quand même? Parce que histoire ndox mi luy ñëw ak a ñëwaat la. Gis nañu ba màggal gi vraiment ñu jaakaaroon ni sax jéego yañ ca defoon ak yëpp du ñu retrouver waat daaw la nga xamante ne amoon na Touba. Mu mel ni ren dafa jéggi dayo. Ñun sax déplacement yi difficile woon nañ ci ñun. Naka ngeen ko jàngatee? Vraiment màggal nañu mais avec d'énormes difficultés.
Waaw, xam nga Sénégal daa am lu xew. Mooy dañuy xuus ci ndox ba noppi ñàkkum ndox. Maanaam ndox mi moo ñu sonal ba noppi amuñum ndox. Ci biirum ndox ngay jaar di foo jaar rek ndox maa ngi taa ba pare amuñu ndox mu ñu naan. Ñaari difficulté yu bokkut la. Xam nga màggal gi dafa dugg ci mois de septembre fi mu nekk nii jëm octobre. Loolu dafa nekk weer yoo xam ne day taw. Taw yooyu muy taw nag fépp ci Sénégal moom, ba biñ fi mujjee rek ñu ngi doon waxtaan ci inondation bi. Defe naa ni fépp ci Sénégal foo mën fu mu mën a doon rek moom bu tawee taw bu bari rek jafe-jafe day am. Loolu nag dafa dal Touba comme ni mu dalee Thiès, comme ni mu dalee Kaolack, comme ni mu dalee Ndakaaru gi nga xam ne mooy capitale bi. Nga xam ne daanaka milliards yi ñuy investir ci réew mi yépp fii lañ koy këpp te teewul bu tawee kenn du am fu mu aw. Loolu dafa nekk benn difficulté. Beneen difficulté bi ci des nag moom lu ñu judduwaale la, parce que man musuma fàttaliku màggalu Touba jot maanaam nga tijji robinet muy xelli. Loolu moom man tam man bi ma juddoog léegi, ba ma juddoog léegi musuma wute benn màggal. Màggal yëpp yi ma bi ma xàmmeeg léegi màggal yëpp màggal naa ko, parce que Touba laa dëkk. Te màggal yëpp musuma fekk fu dul Touba, mais musuma fàttaliku man bëccëgu màggal nga tijji robinet muy xelli. Loolu nag difficulté la boo xamante ne dafa dem ba mu yàgg dañ ko miin. Bu jegee da ngay wut say matuwaay rek yoo xam ne da nga koy def, waaye moom ndox mi moom doo ko xaar ci robinet.
yeeg yooyu Serigne Bass annoncé woon na ko sax ne donte def nañu jéego ay
wax nañ ci ba tàyyi, waaye luñ mën a wax ak luñ mën a def, ku neen am naa solution bi, su bis ba ñëwee daal wax dëgg Yàlla ndox dool du am.
Am na ñu fay joxe.
Damaa dem ba jàpp ne rek nattu la ci màggal gi daal. Man noonu laa ko jàpp.
Loolu lu mënta ñàkk.
Waaw, nattu la.
Alors Cheikh Bara, ñu jublu ci waxtaanee li nga xamante ni moom moo di actualité du moment. Dañuy njëkk a wax ci point bi nga xamante ni vraiment ça fait polémique. Gis nañ procès bu Barthélémy Dias jàll na fi ci guddi gi, gis nañu sax ci bëccëg gi lañu confirmé mooy lañu ko njëkkoon daan muy 2 atu kaso ya ak 6 weer yam jot a tëdd. Coow li bari na si, mais ngoon gi gis nañ dem na ci télé de la place, TFM nañ ko cité. Am na waxtaan bu mu fa jot a jibal, accusé na un peu télé boobu que ni danoo far. Waaye tey xëyee na mu am benn jokkalante kàddu. Babacar Fall bii def RFM matin quand même tontu na moom Barthélémy Dias. Tontu boobu nag ku nekk ak na nga ko gisee. Yow tey naka nga jàngatee vraiment diggante boobu nekk ay sànnantey mbàttu ci seen diggante?
Waaw, gis naa keroog émission boobu, seetaan naa ko direct. Tontul Bart nu mu tuddati Babacar Fall tamit, Yàlla dogal na boobu maa ngi déglu rajo bi. Maa ngi koy dégg directement. Am na lu bari nag lees ci mën a jànge. Bi njëkk mooy Barthélémy, émission Pape Ngagne Ndiaye la toog. Émission Pape Ngagne Ndiaye nag jàpp naa ne émission bu spéciale la ci biir TFM. Li tax mu spécial mooy Pape Ngagne Ndiaye dafa am façon bu muy defee émission am depuis penco, depuis noonu la mel. Da ngay ñëw da lay yëngal, xaw laa mel ne ku la gëdd, nga wax mu weddi la, démentir la, maanaam pour génnee li nekk ci yow. Xëccoo Pape Ngagne Ndiaye ak Bart nag dafay am jam-jam yu Bart di jam ba Pape Ngagne di jam. Man jàpp naa ne buñ ko jëloon ci contexte boobu rek jërul tontu, jërul def dara. Mais nag am naa lu ma bett trop tey tamit bi ma dégloo Babacar Fall vraiment, parce que man damaa jàpp ne benn rajo te ba gis naa tamit Alaaji Assane Gueye di tontu di wax wax yoo xamante ne wax dëgg Yàlla rafetul ci moom en tant que kilifa. Parce que damaa gëm ne benn lu ñu structuré tey, par exemple su ma ñëwoon fii ma wala ma dem fu ma neex ma wax ci Seneweb dara, dafay amateur trop yow nga toog di ma tontu. Loolu dafa amateur. Rajo lañ nañ def seen communiqué, wax liñ bëgg a wax, ñu génnee ko ci turu RFM, parce que Bart tuddul kenn, kon kenn warul génn di ko tontu. Mënoon nañ ko tontu ci tànk RFM def seen communiqué. Dégg nga, loolu moo gënoon a rafet tontu, parce que Barthélémy li mu wax, Babacar Fall li mu ko wax tamit jàpp naa ne ëpp na, te xëy na bu doon dafa tàggoo buy wax du waxe noonu. Léegi nag loolu moom su ma yëg-yëgi bopp la. Mais nag léegi nag ñu ñëw jàngat li Bart wax. Man nag effectivement Bart li mu wax Man jàpp naa ne war na ko mën a wax.
Que dañoo far.
Waaw, war na ko mën a wax. Fi ma ko teg nag mooy boo demoon nga gis tey télé bi ñuy wax Touba TV, nga xam Mbàkki yu fay xam ne murit saadix la. Da ngay xam ne télé buñ ne laa am na télé, da ngay gëm ne lii mu gëm mu ngi daw ci téléem. Dëgg la wala dëgg? Aline Thioune mi moom Lamp Fall, soo demoon ci teleem, li Aline Thioune gëm mi ngi daw ci teleem. Benn baas mi nga xamante ne moom bokkul ci benn tariixa, soo xoolee teleem di nga xam ne kii bokkul ci tariixa. Di nga ko xam ci télé bi rek ngay xamee ne kii moom affaire religion Sénégal yi, tariixa yi Sénégal yi ci boppam du gàmm, du dara loo ci kii. Benn baas mooy seule personne boo xam ne bi mu gaañoo ñi koy denc, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yokk ko yërmande, ndax nit ko amaloon njariñ Sénégal. Mais da ngay gis ne ci kër yi diine yi amu ci benn këru diine boo xam ne ñëw nga foofu keroog ci jour bi ñu koy denc. Man fekkee naa ko parce que ñoo dëkkoon, sama dëkkandoo la woon HLM. Mais kon da ngay xam ne benn baas këru diine yi, comme moom bokkul ci benn tariixa, bokkul ci benn këru diine, da nga daan gis ne loolu mu ngi dox ci biir teleem. Màggal gi bu ñëwee wala gàmm gi wala siyaare yeeg yooyu, danañ ko yeneen télé yi bokk ci këri diine yi ñoo ko ciy gën a soo. Boo xoolee télé bi ñu gën a làkk alpulaar ci Sénégal fii, ban télé la? 2STV. Waaw, kan moo ko moom? El Hadj Ndiaye, alpulaar la. Dégg nga? Télé bi ëpp lu muy tudd Bougane ak journal bi ëpp lu muy tudd Bougane, D-Média la.
Ak La Tribune.
Ak La Tribune chaque jour. Fatou Abdou Ndiaye kii nu mu tuddati, Ramat, waaye sama xarit bi.
Kii kat.
Waaye kii revue de presse rek. Mantulaay ci bundoo yi. Waaw, borom dikkati na. Kooku saa bu ñuy ñaareel ñaareel day wax Alaaji Bugaan Géey nangam nangam ba pare doo ko jàll. RTS télé état la, état bi Macky Sall moo ko jiite. Soo xool, soo demee RTS da ngay fekk Macky Sall saf ci sàpp. Loolu logique la bu ñu am di ko xool fépp di ko gis. Ñu ñëw nag ba ci TFM, TFM nañu seen logique boobu moom wàcc leen ko fële ak siwu fi. Loolu moom xel nanguwu ko. Man li ma gëm mooy ni Macky yu fay nekk ci tariixa murit ba teleem tariixa murit moom kenn du bay dara bàyyi ko fa. Noonu Macky Youssou Ndour nekkee RFM, noonu Youssou Ndour nekkee APR, noonu la ñuy baree la ràcc APR. Te man am naa ci preuve yu bari yu ma mën a génne.
Te sentir nga ko yow si.
Mën naa cee indi preuve yu dul jeex. Te soo ma dégloo ma wax la ko benn par benn.
Jox ma quelque rek.
Benn. Ndoye Bane ci télé boobu lay liggéeyee ak rajo boobu. APR la bokk, nëbbu ko kenn, làqu ko kenn.
Mais Pire la.
Waaw, dama ne APR la bokk, nëbbu ko, làqu ko. Waaw. Ñaar. Birima APR la bokk, nëbbu ko, làqu ko. Dégg nga ma? Aïssatou Diop Fall toog gis naa ko ci télé bi mu ne man sama émission waa Pastef duñ fi ñëw. Te loolu gisuma ay seefam ratifié ko, te mi ngi doxe loolu di ko waxee. Mooy émission boo xam ne nee nga sénégalais yépp ko moom, nga ne génnee naa ci waa Pastef duñ ci bokk.
Est-ce que daa am lu mu jotee ak ñoom?
Ah, bu jotee ak ñoom na jotee ak ñoom, mais émission bi war na jotee ak kenn. Émission bi c'est pour Sénégal. Professionnalisme waru ko may mu toog ne diw du ñëw sama émission. Surtout nag nga gëjël ab kuréel nañ yéen ñii moom yéen du neexoo leen ma du ngeen fi ñëw.
Peut-être position boppam la.
Kon ñu dàq ko. Bu dee da ngay dañ laa teg.
Da ngay insinuer foofu ne.
Non, dama ne bu dee non, xam nga dama lay wax rek. Privilège, xam nga waa Pastef moom boo leen fi tegee mooy yaa ngi rey état bi, soo leen fi dàqee mooy yaa ngi jàppale état bi, parce que suñ ñëwee ñoom ci kaw état bi lañ jëm.
Moom nee na day subir ay attaques.
Non, dama ne waaw, bu koy subir moom la ak ñoom na leen xam nga bu lay subir, bu fekkee ñooñu li ñu koy teg du dëgg, na leen teg ñu xam ne ñii kat ñu mën a fen lañ, parce que mi ngi nii toog ak Aïssatou Diop Fall amul lu mu wax.
par rapport ak
Mais nit ki bu fekkee dafa nekk ci langue politique di politique, nga xañ ko ak xam ne ko doo ñëw suma plateau, te ñu bàyyi la ci nga continuer di doxee noonu di ko waxee, kooku loolu kenn mënu koo def lu dul far. Yaa ngi bind li may wax. Kon xam nga boo xoolee communiqué yi jóge ci ministère Sénégal yépp, Alaaji Assane Gueye mooy def communiqué olof yi, voix am la.
Waaw, normal na ndax desk wolof.
Waa xaaral Ma ñëw rek, moo yor desk wolof.
Waaw.
Am na ñu yor desk wolof RFM, Walfadjri, am na ñu yor desk wolof Zik FM, mais Alaaji Assane Gueye bépp ministère buy def communiqué ci olof Alaaji Assane Gueye mooy def waa bi, loolu da ciy fayeeku.
Ah waa tekkiwul daa far de, de.
Waa léegi nit waa léegi bu fekkee yow da nga Waa léegi dama ne bu fekkee da ngaa ne waa xaaral, bu fekkee da ngaa nekk directeur rajo, rajo bi yaay directeur bi, te yow ministre yi Sénégal yi déggoo ngeen ba lu ñuy liggéey lu yow lañ koy liggéeyal, est-ce que yaa xalaat nga ne yow doo am loo leen jàppale tànk? Loolu conflit d'intérêt la.
Communiqué bu dukkee ci
Ko non, man damay def ay jàngat rek, d'accord, loolu ba tey li nga wax, waaye man nit ñaa ngi déglu, defuñu.
Ni rédaction di doxee.
Léegi loolu mën naa ñëw, loolu beneen la. Bi ci des mooy wax naa la Aïssatou Diop Fall, wax naa la Ndoye Bane, wax naa la Birima. Comportement oustaz Modou Fall gis nga ko.
Ah, li mu ne woon.
Non.
Marème Faye nangam ak nangam.
Chaque jour rek ñu ngi koy gis, ñoom ñu ngi koy seetaan parce que lu am seen télé ñu ngi koy gis wala déet. Xam nga kon wax naa la ñett ba ñeent ñoo xam ne ñoom nëbbatuwuñ ne ñoom Macky Sall la ñuy politigal te ñu ngi ci biir télé bi di liggéey. Wax naa la ne la télé yépp, télé boo ci dem, borom la mu gëm, boo xoolee télé bi da ngay gis ne la borom gëm mi ngi joué ci télé bi.
Te loolu sax
Youssou Ndour daal moo ñu bëgg a gëmloo ne seen logique boobu mooy man gëm naa Macky Sall. Mu Youssou Ndour ni mu ñu waxee ne ni mu noonu la gëmee Macky Sall. Ba pare waa RFM bëgg ñu gëmloo ne noonu lañ neutre. Loolu amul Sénégal. Du dañoo bon de. Sidi Lamine ni mu daan contre Macky Sall ak nguur yépp ci kàddoom, soo seetaanee ay ligne éditoriale teleem ak rajoom da nga ko ciy gis ba ci journalam. Youssou Ndour moom mënuñoo gëmloo ne bokk APR, nekk fidèle membre APR ba noppi yorub télé ci réew mi, télé bi jàppalewul dara APR. Loolu moom gëw ma ko.
Pourtant Barthélemy sax moom wax na ni objectivité bi.
Ma baal ma ñëw rek, Barth dafa tijji buntu. Man li may wax nii ñoom ñu ngi may dégg.
Yow ay détails nga ci.
Li ma lay wax nii ñu ngi may dégg, kenn dàqumaa déglu RFM man. Barki démb bi ñuy monté gouvernement bi, remaniement, ñu ne fal nañ Amadou Ba, Babacar Fall mii dégg naa ko man ci suma nopp mu ne xam nga loolu moom yoonu Sonko nekku ci vraiment nag. Dañuy defar gouvernement, fal nañ Amadou Ba, ñi ngi toog war a xaar yeneen ministères yi nan la ñuy def. Mu naan ñiy saaga sëriñ si ci dëkk bi, lu bees li am ci politique te ñi fiy saaga nit ñi kenn defu ko fi ku dul Ousmane Sonko. Babacar Fall mii moo ko wax keroog samedi ma di ko déglu la 17 bii. Keroog bi ñuy monté kii bi nu mu tuddati, Assemblée nationale. Dégg naa Babacar Fall mii mu ne Barthélémy Dias bi Barth jëlee micro bi, xam nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Defe woon naa ne Barth màgg na, bu nekkee meeru Dakar day màgg, waaye ndekete li mu doon meeru Dakar taxut mu màgg.
Ndax foqati micro bi.
Waaw, oui, mais commentaire boobu moo ko ci def. Bassirou Diomaye Faye ñëw na RFM, Mamadou Mamène Ndiaye mën na maa wax saaga ko, coupé ko. Bassirou Diomaye Faye opposant la. Tey gis nga Babacar Fall xas na Barthélémy, saaga ko, opposant la. Léegi génneel naa la ñaari opposant yoo xam ne ci RFM lañ leen xas saaga leen. Léegi génneel ma ñaar ñu bokk pouvoir ñun mas a xas RFM saaga leen. Bu fekkee amul rek, lan moo tax kon ñaari yoon ñu xas ko opposition bi saaga leen te musuñu xas ko bokk pouvoir baa ñu saaga ko? Loolu bu dul far lu mu doon.
Ndax du comportement.
Dama ne Waaw, man daal non, xam nga ñun ay xel lañ yor.
ñee ni ñuy dikkee ak ñoom. lañ mënta Ñuy essayer di comprendre.
Xam nga kenn mënut a toog ci yàpp. Kenn mënut a toog ci der di jëw yàpp. Adduna bi defal rek, mais nit ñaa ngi déglu di gis. Babacar Fall bi mu xëyee tey tontu Bart tamit li mu wax, Bart daf ne moom télé bi dafa jeng, wax na ko Pape Ngagne Ndiaye. Télé bi nañ bind seen communication, seen def communiqué wala ñu def seen délégué kenn mu tontu. Mais moom dégg nga li mu wax Bart lépp, daf ko ne danga ñoo tam dëmm benn, traité ko de mandikat, traité ko de fuuy, traité ko de réew. Dégg nga loolu lépp nga teg ko nit ci benn wax boo xam ne daf koo wax. Su fekkente ne RFM ku wax ci ñoom, maanaam ku toog ci ñoom jàngat leen ne leen man de nii laa leen gisee, lii la ciy daj, kon ñoom nañ tëj seen télé bi. Luñ fi waxul imaam Alioune Badara Ndao amul.
Ñoom waa RFM.
Ñoom waa RFM ak L'Obs, man Yàlla laa dogal moom waxuñu lu ma ump. Dégg nga nit ñi boo dee da ngay xëy mën a toog di jàngat nit ñi, di jàngat nit ñi, lii moo am dëkk sàngam, lii moo am ci parti sàngam. Su nit ne lii moo am ci yow, même boo koy démentir, démentir ko avec intellectuel, mais bul ko saag, bul ci dugal lu amateurisme.
Position.
Loolu dafa tuuti. Dégg nga ma, parce que ñoom nangu nañ. Bu fekkoon ne yow tey da nga ne man du ma déglu Seneweb, du ma déglu Walfadjri, du ma déglu fenn, TFM, RFM rek laay déglu.
Doo mës a yëg ne patron wu RFM muy Ndiaga Ndour dañ ko doon géeñ sàccum courant ba mu nekk ci liberté provisoire. Mësuñu ko wax benn yoon ci seen antenne, te loolu information la. Tey jii bi ñu xëyee, ñoom revue de presse nañ ne Baba Diaw Itok ak Moustapha Niass dañ leen di topp ci xaalis boo xam ne Nigéria la. Wax nañ ko, Moustapha Niass ak Baba Diaw Itok, Youssou Ndour da leen a gën a nekk kilifa, Ndiaga Ndour da leen a gën a nekk kilifa. Léegi Ndiaga Ndour ci ñoom la bokk. Su problème amee, ñoom duñ ko wax, duñ traité information boobu. Loolu malhonnêteté la, dëgg la. Youssou Ndour, nit dem na bu buntu këram jam fa boppam paaka dee. Mais bu dee, même bu dee dof, même bu dee mandikat, même bu dee taxawaalukat, mais nañ wax ne am na ko doon jam boppam fee gaañu na. Mais waxuñu. Boo doon déglu RFM kese, yow doo mës a yëg ne am na ko rey boppam bis nangam, te loolu information la, duñ la ko jox. Dégg nga ma? Ñu ñëw ci nag Babacar Fall ci boppam. Bu yàgg mas naa wax Bart ne ko sa baay reykatu nit la.
Loolu dafa ëpp de kii Cheikh Bara.
Waaw, Babacar man kay fenuma, Babacar Fall moo ko wax.
Loolu moom wax ju diis la.
Babacar Fall moo ne Bart yow sa baay reykatu nit la. Bart dafa diiñ, mais kon dootu ñëw foofu. Télé buñ la wax ne la sa baay reykatu nit la, bu la neexee nga ne télé bi dañoo jeng. Dégg nga? Bi ci des nag mooy tontul Babacar li nag dafa bëri ay jafe-jafe. Xam naa ma yemale ko foofu parce que su ma ko toppee day loolu lépp day lekk wax ji. Tontul Babacar ji, li tax mu am jafe-jafe mooy daf ne Bart ñëw na diggante 2016 ak léegi, ñëw na RFM 33 yoon ak 6 la wax, 36. Sëñ bi, ab télé kuñ fa indi 36 fois, kooko war a wax nag ba xam télé bi jeng na wala jéngut.
Ci question far bi la.
Dama ne bu fekkoon te ne laa Bart dafa ñëwut ba noppi, xam nga bu fekkee Bart Waaw, xam nga nit mën nga koo invité, yow mën nga maa invité ba noppi faraloo ma, mën nga maa invité ba noppi di ma suuxal, parce que Bassirou Diomaye Faye bañ ko fay toroxal, di ko xas, di ko coupé, Mamadou Mamène Ndiaye na ko da ngaa réew, coupé ko, da ko invité woon.
dinañ leen fa bàyyi.
Ah oui, dama laa invité kon faruma, loolu du noonu di ni nga may invité rek mën nga cee far. Barthélémy, jour yi ñu koy invité, jour yi gën a baax ci média lay jox RF, lay jox TFM. Keroog jour bii mu doon wuy ji woon, nga xam ne moom mooy actualité de jour, Barthélémy Dias wuy ji na, ñu xëy suba journal yëpp di wër, mu jox la jour boobu exclusivité lañ koy wax xaw ma. Mais loolu TFM mooy gagné wala Barth ay gagné? Waaw, mais TFM a ciy gagné wala loolu faral la. Kon kay Barth dafa faral TFM ngay wax, parce que bàyyi na fi Walfadjri, bàyyi leen fi yéen Seneweb, dem TFM. Jour ba mu ko njëkkee defaat mooy jour ba mu wuy ji woon, wuy ji bu tàng ba tañ àndoon ak ñoom Malick Gakou, tañ door leen lacrymogène bañ dugg ci kër ga ak ñoom Sonko. Bis boobu 21 000 vues la kii amoon, mooy bis bi ñuy doog a investir Barth ci mairie de Dakar bi ñu koy doog a investir candidat mairie de Dakar bo jour boobu.
Est-ce que tekkiwul que ñooñu tamit jox nañ leen part?
Mais par xam nga waa d'accord, man xam nga man yoruma cellule communication Barth, damay jàngat. Dama ne Barth bis yi gën a baax ci moom, journal yëpp soxla ko, day dem RFM ak TFM. Donc kon invité naa la, faruma, loolu du wax. Bi ci des mooy ma jeexale ko fa, mooy Babacar Fall wërta woon a wax Barth ay baadoola ak loolu, yooyu baaxul daal.
Dafa ëpp.
Parce que voilà, parce que mënoon naa wax rek fii buñ faree xam nga, buñ farut xam nga, nangam ak nangam. Mais yow mandikat nga, te yow nga ne kii mandikat la, nga ne invité nañ ko 36 fois. Waa soxna si, mandikat ku ko mën a jël indi ko sa télé 36 fois di ko jox micro muy wax, yow yemoo ci ñàkk information, mais da ngaa incompétent. Parce que kuy mandi ba àgg fi ko Babacar Fall di waxee, waruñu laa teg ci télé balay jox micro 36 fois ñu naan da nga fiy ñëw doo man di mandi. Te bu fekkente ne wax loo xamut rek mooy tax ñu ne mandi, kon Babacar Fall mi moom war nañoo wax fu mu fanaan bi, parce que ah waa xaaral moo non, xam nga lu mu wax Barthélémy Ngom, xanaa dégluwoo ko? Waa dama ne waa léegi dégluwaatal ma wax la, dane Barthélémy Ngom Nangam ak nangam bi muy jeexal, xam nga lu mu wax?
Daa juum rek.
Ñu fanaan jàmm te nekk ci suba.
Mer gi.
Waa déet, dama ne moom daal war nañoo wax fu mu fanaan. Bu fekkente ne ku wax di jaawale yaa mandi, war nañoo wax moom fu mu fanaani woon. Te nag dama lay wax benn affaire, am na loo xam ne nañ ko moytu. Gis nga kër boo ci dëkkee, ab mandikat ñëw fa wax lu mu wërta wax, waa kër ga xaar la ba nga ñëw, ñu ne la yaa ñuy tontul mandikat bi, yaa defe ne wuute nga ak mandikat bi, waaye wuutale wuñ leen, waa kër gi xàmmee wuñ la ak mandikat bi.
Est-ce que sentirul ne dañoo menacé woon groupe bi? Parce que am na kàddu yoo xam nga ñoom agressé woon nañ leen fi, on se rappelle ci manifestation opposition bi, ba fi mu nekk nii mu waree xar kanamu.
buñ ko menacé moom
Ñu ci bëri ci ñoom nee nañ dañuy am taxawaayu fippu, parce que lii buñ ko bàyyee dinañ gën a am fragilité ci kanamu askan wi, surtout kàddu yu ni mel. Est-ce que du leen gën a exposé? Ndaxte bu ñaawee day gën a ñaaw rek di.
Waaw, xam nga daal.
Liñ naan mi ngi ñaaw, ñaaw na ba noppi. Te day gën a ñaaw. Loolu la ñoom Babacar Fall def. Bart bu waxee dem, ah, professionnalisme nga koy tontoo, mais xëy naan ko baadoola ak nangam ak nangam ak loolu lépp dafay yokk ay coow. Donc man RFM ak TFM su ma doon ñoom, man nag loo man sax man TFM ak RFM awma lu ma si wax. Xam nga lan lay wax? Youssou Ndour bokkam Benno Bokk Yaakaar moo bëri ay conséquences yu mu ko mën a indil, musicalement, kilifalement, xaalisaalement, lépp li muy puus dafa àndut ak faral Macky Sall. Man wax naa ko ko bërki démb, ma ne ko yow yaa fi romb ñëpp dem ba Afrique du Sud fekk fa Nelson Mandela tudde ko doom. Dégg nga, Nelson Mandela nag moo xeex 40 ans ñu fal ko, jox ko ndombal tànk mu jiite réew ma, benn mandat la toog bàyyi. Loolu la ko, loolu nga ko nawee tudde ko doom. Kon donc nit bu naw Nelson Mandela ba tudde ko doom, mënoo ñëwaat Sénégal nit di fi laaj troisième mandat nga di ko jàppale. Man maa ko wax ne ko yow bis boo jàppalee Macky Sall troisième mandat, sa doom jooju nga tudde Nelson Mandela, ma tudde ko Ouattara Ndour. Waaw, maa koy ngénte waat tudde ko Ouattara Ndour, parce que waroo tudde Nelson Mandela doom. Loolu mooy dëgg. Youssou Ndour alalu Sénégal la. Alalu Sénégal la.
Représenté na fu ne Sénégal.
Dafa nekk star planétaire, adduna bi yëpp xam ko. Xamuñu ko ci politique. Mu nekk koo xam ne dafa war a di def, maanaam Youssou Ndour na xam ne 58% ñoo fal Macky Sall. Am na ci ay soppe Youssou Ndour, am na ñu ko ci sopput ci biir ñu fal Macky Sall. 42% kon ñoo contre Macky Sall ci élection 2019. Am nañ ci ñu ci bëgg Youssou Ndour, am na ñu ko ci bëggul. Youssou Ndour dafa nekk koo xam ne ci patrimoine national la bokk. Mais su ñëwee bàyyi loolu lépp dem ci benn parti politique, far fa opposition bi tamit, loolu daf leen di metti.
Su faraloon Sonko di nga tenir discours.
Warta faral Sonko, warta faral Macky Sall.
Mais am na droit far.
Amul, Youssou Ndour amul droit far.
Ah déet, am na droit, am na droit dem voter ji, am na droit lépp comme nu mu amee droit far.
Am na droit wate.
Li ñuy wax mooy mu bañ ci
Xam nga Youssou Ndour yan droit xam nga Youssou Ndour yan droit la am ci réew mi? Mooy am na droit bu réew mi yëngoo ñu ne Youssou waxal, mu wax. Am na droit bu askan wi sonnee Youssou wax. Am na droit bu amee lu baax lu mu war a wax gouvernement bi mu wax ko ko. Youssou Ndour xanaa xam nga bu àndul woon ak Macky Sall, lu muy jëlee ci Macky Sall ak lu mu mën a doon, bu àndul woon ak Macky Sall la koy ëppale. La koy ëppale ci bu wootee ci lay gën a xumb, ci la ko sénégalais yi gën a bëgg, ci la ko sénégalais yi di gën a yéene seen bopp. Mais le fait que nga dem bokk ci benn groupe, beneen groupe bi nga contre leen rek, déjà artiste moomul loolu. Artiste këru diine sax boo ci bokkee waroo cee doxe noo xamante ne day mel ne da ngay wane ni yeneen këru diine ni man bokkuma ak yéen. Te man gis naa ne loolu même murit, Youssou Ndour murit la. Cheikh Mouhamadou Mourtala da daan ñëw ba këram di ko seet si, moom ak papaam Iliman Ndour, Ndey Soxna Ndour ak murit la daal. Murit bu wér la.
Te feeñ na sax ci.
Dégg nga, feeñ na ci wayam, feeñ na ci ku bëgg Sëñ Tuubaa la, d'accord. Mais boo xoolee taxul nag mu def maanaam ni Macky yu fay mën a def ci murit, Youssou Ndour mënu ko parce que artiste gi moo tax. Artiste gi moo tax mayu ko li Mbàkki yu fay ñemee taxaw fii Sëñ Tuubaa fi nekk nangam ak nangam. Nga xam ne dafa féete ba kii féete fi mu féete. Youssou Ndour boo xoolee may deful loolu parce que artiste gi moo tax. Gis nga nag ci côté sax sa ngëm-ngëm ni la artiste gi di téye ba yenn doxin yi mënoo ko fi. Côté politique moo gën a sensible fuuf.
Est-ce que moo ko yóbbee lii tey?
Moo ko yóbbee yii yëpp.
Critique yi.
Critique yi, lii lépp moom la. Gis nga Babacar Fall dafa war a xam ne RFM buy jeng fa muy jenge moom loxoom jotiwu fa. Buy jub fa muy jube loxoom jotiwu fa. Moom RFM micro bam bii la fa am. Voilà, am na lu nga xam ne nag man nag vraiment man Babacar xam naa ko, xawma ko personnellement, mais nit boo ko yàggee déglu xam nga ko. Mais nit da ngay moytandiku buñ luñ ñemewut a wax nga ne maa koy wax, loolu rafetul daal. Parce que yii yëpp dafay jeex. Te li mu wax Bart dafa xaw a metti ba ëpp daal.
Alors Sëñ Bara, beneen point bu ñaar ñee jàppante fee, yow itam vraiment fan yi moom fu ñu tourné gis la, coow li bari na.
voilà.
Sëñ Bara Ndiaye indil yóbbul jox Major Kandji, parce que am na sortie boo defoon ci moom te daanaka sax moom mi ngi doon wax waxutoon woon ak yow, ndax mbir mi du moom, dafa mel ni wax ji da nga ko nangoo ci digganteem ak Dame Mbodj, jël ko wax nga ko wax yoo xamante ni daanaka def na ci ab sortie, weddi na ko. Sëñ Bara, qu'est-ce qui s'est réellement passé yow ak sa diggante ak Major Kandji ba yenn kàddu yi?